Dañuy nettali ne amoon na ci jamono yu yàgg yi ci dëkk yi nga xam ne moo nekkee continent Asie, benn buur bu mag a mag. Buur bi benn doom dong la amoon, doom ji mi ngi tuddee Ibrahim. Ba buur bi seetloo ni léegi ay atam bari na lool, mu daal di woolu doom ji, man ko: "Yow doom sama, gis nga ni léegi màgg naa te it màgget naa. Xam nga ni duma mën a continuer nekk ci nguur gi chaque jour. Dama bëgg nag nga préparé wu ba mu mën la jébbal lenge yi ci lu yàggul dara. Ma bëgg nag avant loolu nga takk jabar ba jël responsabilité. Te it li ma lay conseillé mooy booy takk, na nga takk xale bu jigéen bi yow bu am xel, xale bu jigéen boo xam ne dina la mën a dimbali ci sa vie personnelle te dina mën a partager ak yow say responsabilité." Ibrahim daal di d'accord ci kàddu yooyu nga xam ne moom la ko papaam wax. Mu xëy war fasam, commencé wër dëkk bi. Chaque jour saa bu xëyee dina war fasam dugg ci dëkk bi di wër xale bu jigéen bu méngoog moom, boo xam ne mooy mel ni ji ko papa ji wax. Chaque jour saa bi dem dina romb ay xale yu jigéen yu rafet a rafet, waaye nag waxul si ñoom dara ndax ay qualité lay wër moom. Ba benn jour mi wër ba yàgg romb benn tool bu mag a mag, seen benn xale bu jigéen ci biir tool bi mi watt ay pom. Ibrahim daal di wàcc fas bi, dox ak ay tànkam ba yegg ci xale bu jigéen bi, daal di koy laaj: "Yow la kan?" Xale bu jigéen bi nag: "Man maay toppatoo tool bi, maa fiy liggéey, bu meññit yi ñoree mu wattu ko." Moom it mu laaj Ibrahim, laaju ko yow la kan, waaye daf ko laaj looy liggéey. Ibrahim ne ko: "Man de damay wër xale bu jigéen bu mu mën a takk jabar. Xanaa doo d'accord ak man ma takk la?" Xale bu jigéen bi ay màndargay kersa daal di feeñ ci moom, mu noppi benn diir bu gàtt, waaye rek mu daal di takk fitam, daal di ne Ibrahim: "Mën naa d'accord de, waaye bala may d'accord ak yow, il faut que rek nga tontu ma benn question ba pare, te mooy lan mooy sa métier, wala boog du moins lan mooy li nga xam ni di nga ko mën defar say loxoy bopp, ku ko xool xam ni lii yow yaa ko defar." Xale bu jigéen bi xalaatul ni kii di wax ak moom doomu buur la boo xam ne bu ko takkee ci ay teraanga yu dul jeex lay dund, waaye dafa am leneen lu ko gën a intéressé. Ibrahim daal di tontu xale bu jigéen bi ne ko: "Vraiment loolu daal mosuma si xalaat de." Loolu daal di xaw a bizarre ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi daal ne Ibrahim: "Man de mënuma sëy ko xam ne amul métier, wala it du moins amul loo xam ne mën na ko defar ci ay loxoy boppam." Ibrahim tamit xalaatul ni kii doomu buur lay waxal di ko wax yu ñàkk fayda yi, waaye dafa xalaat ni kii jigéen la joo xam ne ku ko am dina la dimbali. Mu daal di war fasam daw delluwaat ci pale ba, toog ak pàppam, daal di ko koy nettali. Xamal na ko nag gis na xale bu jigéen boo xam ne li mu am ci xel ak yewwute, ku ko jël ku ne dina partager ak yow say responsabilité tey dina la dimbali. Ibrahim daal dina papam: "Sama sañoon nag dinaa jàngi métier ba xale bu jigéen boobu mën a d'accord pour sëy ak man." Papa ji tamit daal di woolu ki nga xam ne moo dàq ràbb ci dëkk bi yépp, maanaam ràbb ay tissu. Mu daal di koy boole ak Ibrahim pour mu jàngal ko métier boobu. Ci diggante bu gàtt gàtt, Ibrahim daal di mën métier bi ci anamin bu mucc ci ayib, daal di ràbb benn yére bu rafet bu vert, yóbbul ko xale bu jigéen bi pour bu demee mu won ko ni léegi moom am na métier, mën na defar dara, xanaa nag léegi dina mën d'accord pour sëy ak moom. Xale bu jigéen bi ba mu xoolee yére bi, mi ngi gis ñu ngi ko ràbb ci anamin bu mucc ci ayib, yére baa ngi rafet lool. Mu daal di d'accord pour sëy ak Ibrahim boobu. Ibrahim yóbbu ko pale ba pour buñ demee foofu def seen mariage. Gannaaw bañ sëyee ba def seen mariage ba pare, xale bu jigéen bi commencé di wax ak Ibrahim ne ko: "Comme yow yaa war a wuutu sa papa après, li nga war a def nag léegi mooy commencé di xam nit ñi la mooy seen ay problème, nga xam noo koy régler, noo leen di dimbalee. Loolu dina tax ñu bëgg la, te bëgg giñ lay bëgg dina la dimbali yombalal lu baree bare." Ibrahim daal di sol benn yére boo xam ni du wane ni moom doomu buur bi la, waaye boo ko xoolee da ngay yaakaar ni kii ràbbkat la, dugg ci biir dëkk bi, ci biir nit ñi. Waaye malheureusement mu daal di dajeek ay agresseur. Agresseurs yi bañ xamee ni kii doomu buur bi la, ñu daal di koy jël otage, dogu rek ni duñ ko bàyyi di dul ni dalee na jox alal ju baree bari. Ibrahim ne leen: "Léegi li ñuy mën a def leen nii dong la, mooy da ngeen may temps ma ràbbal leen benn yére, boo leen demee ngeen jaay ko princesse bi, moom loo leen soxla ci alal dina leen ko jox." Ci diggante bu gàtt, Ibrahim daal di ràbb benn yére bu ñuul, jox ko chef agresseur yi pour mu yóbbu ko palais ba jaay ko jabaram, bu demee mu jox ko xaalis. Chef agresseur yi dem ba yegg, fexe ba gis jabar Ibrahim, daal di ko koy jox. Waaye ndaw si naka la xool yére bi, xam ne lii Ibrahim moo ko ràbb ci ay loxoy boppam, te couleur bu ñuul bi lu mu si jublu mooy dafa nekk ci ay danger, dafa aaju ku ko dimbali. Ndaw si daal di jël yére bi jox agresseur bi xaalis bu baree bari, bàyyi ko ba mu wane gannaaw di dem, mu daal di booleeg soldaar yi pour ñu topp ko Fexe ba xam place bi mu nekk fan la, moom ak ñi muy àndal. Effectivement, soldaar yi daal di koy topp nànk-nànk ba agresseur bi yegg fa mu jëm. Ñu dem pegg leen, wër leen ñoom ñëpp, teg leen loxo, jàpp leen. Ibrahim noonu la muccee ci loxoy agresseur yi, ci kaw yewwute jabaram ak xelam bu rëy. Bu dul woon ak métier boobu nga xam ne Ibrahim jàng na ko ba mën ko, kon leneen la ñuy wax. Alxalifatu Omar ibn al-Khattab dafay wax ni man damay gis nit mu neex ma lool, waaye buñ ma ne amul métier rek dootuma ko teg fenn, dootuma saf dara. Sayyiduna Aliyun karamallahu wajha wa radiyallahu anhu moom dafay wax ni nit ku ne dayoom mooy lim mënal boppam.